Auzu billahi samiil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki internet yi Albayaan TV, seen mbokk Mouhamadul Bassirou Thioune moo leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm, defal leen ko bi jaay sayyidil wujud salawaatullahi wa salaamu alayhi. Ginnaaw loolu nag, ñu bëgg leen di indil seen dërsu fiq, incha Allah. Dërsu bi nag dañ ci ànd ak yéen commencé ci téere bi nga xam ne moom la ñuy wax Al Axdari. Mu nekk téere bu am solo boo xam ne fii ci Sénégal ak Afrique bari na lu ñu koy jàng lool. Ñëpp ñi nga xam ne dañuy commencé jàng rek, ñu ngi koy commencé ci kitaabu Al Axdari bi. Mu nekk téere bu barke nag, waaye nekk téere bu ndaw ci jëmm, waaye làq xam-xam yu baree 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 bare. Su ko defee rek, ñu bëgg ci ànd ak ñi nga xam ne mosu ñooy dem ca daara ja, ñu jàngal leen ko jàngin bu yem boo xam ne du diis. Su ko defee ñu mën ciy jëriñu, incha Allahu taala. Téere bi nag mu ngi commencé ci bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim, li muy tekki mooy bismillahi, ci tur Yàlla lay commencé lépp lu may def mbaa ma di ko wax. Arrahmaani mooy yërëm mbindeef yi ci àdduna yëpp. Waaw, arrahmaani mooy yërëm mbindeef yi ci àdduna yëpp, bàyyiwul dara, bàyyiwul nit, jinne, xar, bëy, mbaam, fas, kuy topp Yàlla ak ku koy moy, jullit ak yéeféer ak ñëpp rek dañuy dugg ci baatab raxmaan boobu. Ndax lépp lu dem aadama yi di jëfandikoo fii ci kaw suuf, loola ci yërmande Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala lay dugg. Mu nekk loo xam ne nag lu jara bàyyi xel la ci jullit yi. Arrahim yi mooy yërëm ku ko neex ca àlaaxira. Kon baatab raxmaan àdduna la, mais baatab rahim moom àlaaxira la. Àlaaxira moom suñu borom day seet ku ko neex rek mu yërëm ko. Wasalla, Yàlla na dolli xéewal, allahu Yàlla, ala sayidina, ci suñu sang, Muhammadin Muhammad. Yàlla na Yàlla dolli xéewal ki nga xam ne mooy suñu sang di sayidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, wa alihi ak ñoñam, wa sahbihi ak saabaam, wa sallama te dolli ko mucc. Wa alihi ak ñoñam, wa sahbihi ak saabaam, wa sallama te dolli ko mucc. Buñ ne aalu Muhammad, bu dee ci wàllu askan la mooy ëllu bayti, bu dee ci wàllu nag lislaam la mooy képp koo xam ne bokk nga ci xeetu sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Alhamdu, mboolem xaaji cant yi ñeent. Alhamdu, mboolem xaaji cant yi ñeent, lillaahi ñeel na Yàlla. Xaaji cant yi mooy lan? Yàlla sant na boppam mooy benn. Ñaareel ba, doomu aadama yi Yàlla di leen di defal xéewal, ñu ne alhamdulillahi rabbil alamina. Ñetteel ba mooy Yàlla sant na jaam, muy ñett. Ñeenteel ba mooy jaam Yàlla yi sant bi ñuy santante ci seen biir yëpp dafay dellu ci Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Ñeent yëpp moo leen moom. Ndax xale bi bu fekkee dafa ñëw indi la kaasu ataaya, nga naan ba pare ne ko merci, kon merci jooju ko ko jox kaasu ataaya ba da ciy bokkaale, ndax su fekkoon ne kooku joxut ko ko kon du yegsi ci yow. Moo tax ñu ne kon ñeenti sant yëpp ñeel na suñu borom subhaanahu wa taala. Moo tax alhamdu, mboolem xaaji cant yi ñeent, lillaahi ñeel na Yàlla mi nga xam ne rabbil aalamiina mooy borom bindeef yi. Wasalaatu xéewal, wasalaamu ak mucc, ala sayidina, Yàlla mu wàcc suñu sang, Muhammadin Muhammad, xaatimi nabiina, ki mottali yonent yi, wa imaamil mursalina, tey njiital ñu ñu yónni. Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne moom la Yàlla def ba mottali mboolem yonent yi fi jiitu yëpp, dégg nga. Waaye it ñi Yàlla jox ndubboo ba noppi yónni leen ñiy wax ak jaam ñi, kii seen njiit mooy sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Moo tax mu ne xaatimi nabiina mooy ñi Yàlla jox xam-xamu nubuwa te joxul leen digal pour ñu woo jaam Yàlla yi jëmale ci topp Yàlla. Wa imaamil mursalin, tey njiital ñu ñu yónni, mooy ñi Yàlla jox xam-xamu nubuwa ba noppi sant leen pour ñu war a yee jaami Yàlla yi jëmaleen ci topp Yàlla ak wéetal ko.
Borom téere bi ne awwalu maa yajibu, li njëkk a war, alal mukallafi, ci mukallaf. Képp koo xam ne nii mukallaf la, li la njëkk a war mooy koo xam ne mesure na ba pare ànd ak xelam. Waaw, mesure na ànd ak xelam. Kon ki mesure agut taxul ñuy wax, waaye ki mesure bu nëppi te ànd ak xelam it kooku taxul ñuy wax. Kon nag mukallaf mi nga xam ne nii mesure na ba noppi ànd ak xelam, li ko njëkk a war ci àddunaam, ñu ne waa mu ne tasiyu imaan yi, mooy mu wéral gëmam, mooy pas-pasu gëm yàllaam, mu fexe wéral ko. Loolu mooy lan? Mooy wéetal Yàlla, mu xam Yàlla mi mu gëm ak Yàlla mi nga xam ne moom la jàpp ne mooy boromam, nan la koy gëmee. Loolu mooy lan? Mooy mu jàng tawhid. Waaw, li ngay gëm nga confirmer ko, xam ne Yàlla mii kat mooy ki ma bind, moo bind asamaan ak suuf, waaye it moo bind àdduna ak àllaaxira, waaye it moo bind lépp lu nekk ci diggante asamaan ak suuf, te mooy ki fi jiitu, te mooy ki fi des, te moom rek moo man, ku dul moom mënul dara. Waaye it nga gëm ne lépp loo xam ne nii doomu aadama bi mu ngi koy def ci coobare borom bi la. Nga gëm ne doomu aadama it Yàlla da ko bind ci coobareem, waaye bind gi mu ko bind nekkul loo xam ne nii lu ko war la, déedéet. Su ko defee it nga gëm ne am na ay melokaan yoo xam ne dañoo jomb ci àqi borom bi subhaanahu wa taala. Loolu yëpp ci màndargay wéral sa pas-pas la, xam li nga gëm yow ni nga koy gëmee, loola mooy lan. Moo tax mu ne tasxiixu imaane yi mooy mu wéral gëmam. Su ma topp gannaaw ga nag, bu jàngee tawhid ba xam kan mooy boromam, xam li mu gëm mooy lan, maarifatu ma, mu jéem a jàngaloo xam ne, mu jéem a xam lu gëstu ci xeeti xam-xam loo xam ne yuslihu dina mën a defaree bii ci lam jàng farda xaynihi, faratay jëmmam. Su ko defee nag mu dem jàngi xam-xamu fiq, xam-xam boo xam ne ca lay jàngee ni muy defaree jaamu yàllaam, ni muy defaree lu mel ni ki julleem ak kooram ak yu mel noonu. Moo tax mu ne ka ahkaami salaati, ni ki attee julli, wa tahaarati ak attee laab, wa siyaami ak attee koor. Gis nga Yàlla li nga xam ne nii moom la warale ci ab jullit mooy gannaaw bu xamee kan mooy boromam subhaanahu wa taala, mu dem jàngi nag xam-xamu fiq. Te doomu aadama yi nag di ko sàgganee lool lool lool, seen yoon nekkut ci, lijjantiwuñ ko sax, Yàlla xam na ko. Nga xam nan la ñuy jullee, te xam nan la ñuy jullee am na lu ko jiitu, mooy xam lu ñuy laabee, mooy nga xam man ndox moo mën a laabal sobe, man ndox moo mën a jàpp. Soo jógee foofu nga xam nu ñuy jàppee, xam nu ñuy sangoo sangu farata. Su ko defee nag nga dem a jëm jànge nag nan la ñuy jullee. Lii yëpp doomu aadama yi kenn du ko lijjanti, seen yoon nekkut ci, seen mbiru àdduna bi rek moo leen ñor, waaye seen digganteeg seen borom dañ koy sàggane. Moo tax mu ne ka ahkaami salaati, ni ki attee julli, wa tahaarati ak attee laab, nga xam cangaayal farata. Bari na ay kilifa, ay mag yoo xam ne tey boo leen laajoon nan la ñuy sangoo cangaayal farata, taax yi di ko wax sangu set, Yàlla xam na ne buñ la ko waxalee rek sa yaram daw, sa àdduna tukki. Dégg nga, wasiyaami ak attee koor, lan la Yàlla wax, lan la sariya wax ci koor, ak lu mu wax ci aj màkk ak yooyu yëpp, mukallaf mi daf ko war a jàng xam ko, ndax ab jullit la te diinaam la. Moo tax mu ne ka ahkaami salaat, ni ki attee julli, wa tahaarati ak attey laab, wa siyaami ak attey koor. Mu ne wa yajibu dana war nag àllihi ci mukallaf mi, kooku nga xam ne mesure na te ànd ak xelam, war na ko an yu xaafisa mu sàmm ala ududillaahi ci dayal Yàlla yi. Mooy fi nga xam ne nii fa la ko Yàlla limiteel ne ko yem fa, mu ko rëddal ne ko yemal foofa, mu yem foofa. Dégg nga, moo tax mu ne an yu xaafisa mu sàmm ala xududillaahi ci dayal Yàlla yi, wa yaqi fa mu taxaw inda amrihi fa digleem, wa nahyi ak i tereem. Su ko defee léegi fi ko Yàlla rëddal ne ko yemal foofa, mu yem fa. Fi mu ko wax ne ko léegi fii laa la bàyyi, fii laa li laa la tere, na bàyyi loola. Waaw, wa yaqifa mu taxaw xenda amrihi fa digleem, wa nahyi ak tereem. Li la Yàlla digal nga teg ci sa tànk, waaye it lim la tere nga jéem koo bàyyi. Su tegee tànkam ci ba noppi nag, wa yetuuba mu tuub ilallaahi jëm ci Yàlla subhaanahu, tudd na ma sellam. Su ko defee nag mu tuub dem ci boromam subhaanahu wa taala.
Qabla an yasqata, jakk muy sànja àll ci moom, balaa la Yàlla di mere. Comme mat nga mu kalaf, ànd nga ak sa xel, la la war mooy nga tuub lépp loo xam ne ni da nga ko daan def ci ay xeeti bàkkaar. Léegi nag nee na nga tuub, nga ne ko waaw, nan la ñuy tuubee? Mu ne wa surootu tawbati, sartay tuub. Nga ne waaw, mu ne an naddamu mooy réccu ala ma faata ci li paase. Sartay tuub nag pour sa tuub gi wér mooy li nga defoon ci ay xeeti bàkkaar tam paase, nga réccu ko ne man de dootuma ko defaat ci sama àdduna. Moo tax mu ne an naddamu mooy réccu ala ma faata ci li paase, wa niyatu ak yéene allah yaxoon la déet muy dellu ilaa zanbin jëm ci bàkkaar fii maa ca la nga xam ne baq ya des na min umri ci dundam. Su ko defee nag mu ne man de fas naa yéene ci sama dund bii li nga xam ne moom laa doon def ci bàkkaar yépp ba baa may sàngoo suuf dootuma ko defati. Waaw, moo tax mu ne wa niyatu ak yéene allah yaxoo la déet muy dellu ilaa zanbin jëm ci bàkkaar fii maa ci li nga xam ne baq ya des na min umri ci dundam bi. Waaye it nag bokk na ca sartay tuub ya wa an yatruka mu bàyyi almasiyata mooy Yàlla fii saaxataa ci waxtu wa. Jamono ji xelam daje tuub dem ci boromam, su fekkee ne mu ngi doon mooy Yàlla na gaaw ma bàyyi mooy Yàlla googa. Su fekkee ne lu mu doon dund la na ko ba, su fekkee ne jamono ji ko xelam di daj mu ngi koy def na ko bàyyi ci saasa. Moo tax mu ne in kaana ndem nekkoon na mutalabisan di làmboo bi xaa ci mooy. Wala yëxilu daganut laxoo ñeel mukalaf an yu waaqira muy yéexee ataw bata tuub. Daganut ci mukalaf nag muy def ay bàkkaar dem ba nekk ko mësër ba noppi continuer ca bàkkaar yooya, na gaaw tuub dellu ci boromam subhaanahu wa taala. Nga ne ko lu tax? Mu ne wala yaqoola bu mu wax xataa yahdiyani llaahu, damay xaar ba Yàlla baaxal ma. Nit du toog di xaar Yàlla jubbanti ko, waaye nit dafay def ay effort yi boppam. Waaw, nit dafay jéem a góorgóorlu di dabu mbaax. Ni nga xamee ne noonu la nit ñi di daboo alal di ko wëri, noonu ngay jéem a xuti jëlu baax tam comme doomu aadama yi yëpp. Dégg nga, moo tax mu ne bu mu wax ne damay xaar ba Yàlla jubal ma, wala yaquula bu mu wax xataa yahdiyani llaahu ba tam Yàlla jubalee. Fa innahu naka moom wax jooju mooy damay xaar ba Yàlla baaxal ma ma baax, damay xaar ba Yàlla jubal ma mu jub. Min alaamati shaqaa yi mu ngi bokk ci màndargaam texeedi wal xislaani ak gàcceel wa tamsil basirati ak far gis di su xol. Wax jooj kat mu ngi bokk ci màndargay texexati, dégg nga, waaye it nara am gàcce wane ak itim ne kii wax loolu de amul basira, mooy ab xolam dafa gumba. Kon ñu ngi ñaan Yàlla mu defal ñu dégg ak topp. Kon bii mooy numéro 1 bi ci Laxdari bi incha allah. Képp koo xam ne nii déglu na ko rek na fexe am Laxdari bi incha allah, ñu ànd ak moom ci Laxdari bi di ko ko firil nii, firi muy yem rek moo xam ne dina ko mën a dégg incha allah, dina ko mën a jàpp. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Oustaz Bassirou Thioune. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Albayaan TV, Albayaan di seen YouTube boo xam ne da leen di jàngal seen diina, di leen indil ay xeeti xam-xam yu fasantikoo, waaye it di leen defal ay reportage ci conférence yi ak lu mel ni ki gàmmu ak siyaare yi, yooyu yëpp da leen koy indil, di dalal ay borom xam-xam ñuy indi ay xeeti xam-xam yu fasantikoo. Albayaan TV, Albayaan.
Bu leen fàttee abonné ci Albayaan TV, ngeen bës abonné teg ci cloche notification bi féetee kaw ngir ngeen di mën a jot suñuy vidéo yu am solo saa su nekk incha allah. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatulah.